Xeetu bokkaale yooyu mooy nga jël benn mbir boo xam ni Yàlla nee na defal leen ma ko, nga wëlbati ko defal ko ab jinne, wala nga defal ko ab malaaka, wala nga defal ko ab nit. Boo ci def rek ci xeetu rendi wala xeetu nisër, loo xam ni Yàllaa ko moomoon, nga wëlbati ko, nga détourné ko ci keneen, sunu Borom loolu la tuddee bokkaale. Loolu day génne nit ci lislaam. Mooy naaqit bi njëkk, tomb bi njëkk bi firi lislaamu nit, mooy nga jël lu Yàlla moom, nga jëmale ko ci keneen wala ci leneen wala feneen fu dul fa Borom bi subhanahu wa taala. Beneen naaqit bi mooy man jaala baynahu wa bayna Allahi wasaait, koo xam ni day doxale digganteem ak Boromam tabaraka wa taala ay mbir wala ay jëmm yoo xam dafa jàpp ni ñooña ku leen defal lool rek Yàlla nga ko defal. Intermédiaire yooyu ngay doxale sa digganteeg sa Borom tabaraka wa taala, nga xam ni booy wutub ràmm ci ñooñu nga koy sàkku, booy wut wàkkiirlu ci ñooñu ngay wàkkiirlu, booy jéggalu Yàlla ñooñu ngay jéggalu, jàpp ni ñooñu loo leen defal rek Yàlla nga ko defal. Loolu borom xam-xam yi ijmaan dañoo d'accord ni kooku nekk na yéefar. Moo tax sunu Borom dafa fiir ci lépp loo xam ne dañ ko koy defal. Lépp lu tudd diine rek, Yàlla dong lañ ko koy defal. Moo tax Yàlla ne: ala lillahi diinul xaalis. Yàlla moom la muy nangu ci diine mooy la sell ca moom. Wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin. Yàlla moom diine bu taqee lenn wala kenn, Yàlla ne joxal ñooñu, man lañ may jaamoo man dong lay doon. Bu ca kenn raxee wala ñeneen rax ci wala leneen rax ci rek, ma bàyyi ko. Ana agna ani shurakaai ani shirk. Yàlla ne maa gën a oomal ci ñépp ñu ñu boole ci ay mbir. Man suñ ma booleeg dara rek ma ba. Man Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, li may nangu ci jaam yi, ci jaamu yi ma jaamu Yàlla yi di jaamu, mooy la ma ci wéet, lañ ma ca jox man dong, man Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax sunu Borom ne: wallazina taxazu min dunihi awliya ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Inna Allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fihi yaxtalifuun. Inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffaar. Yàlla sunu Borom ne ñi nga xam ni buñ leen woowee ne leen wéetal leen Yàlla, bu leen jël jëmmu doomu aadama yi di leen doxale seen digganteeg seen Borom, dañ naan kat ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Ñun kat jaamuwuñu leen, waaye liñ leen di defal day tax ñoom ñoo ñu jegeel Yàlla. Dañ leen di defal loolu ndax ñoom ñoo ñu gën a jege Yàlla. Bu ñu leen ko defalee Yàlla, ñoom ñoo ñu koy jottalil Yàlla. Yàlla ne déedéet. Yàlla ne man Yàlla duma nangu ñuy jox diw ngir mu jox ma. Loolu lu bari ci nit ñi danoo fas loolu, fekk Yàlla lañ koy defal moom dong la war a doon. Yàlla moo gën a jege jaam bi ci buumu boleem. Ñetteelu naaqit bi mooy képp koo xam ni fasul ci xolam ni yéefar yi, bokkaalekatu Yàlla yi, ay yéefar lañ, di sikki sàkk seenub kéefar. Sa sikki sàkk googu ngay sikki sàkk ci yéefar bi yéefar la, loolu da lay mën a génnee ci diine. Ndax ab yéefar moom, bu màndarga yi leere ni yéefar la, bul sikki sàkk ni ñoom seen cànkute ñooñu yegg na ci ñu nekk ñoo xam dañoo weddi. Moo tax sunu Borom tabaraka wa taala xam le ni weddi kéefar ci boppam dafa nekk farata ci jullit bi. Sunu Borom nee na: fa man yakfur bittaaxuut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Yàlla nee na ku weddi kéefar, weddi taaxuut, te taaxuut mooy bépp xeetu bokkaale rek, taaxuut la. Mu ne boo weddee taaxuut ba pare nga gëm Yàlla, jàpp nga ci buum bu dëgër bi, mooy jàpp nga ci buumu lislaam boo xam ne du firinciku mukk. Buum la boo xam ne ñépp xaj nañ ci, te ku ci jàpp daal di jub. Sunu Borom tabaraka wa taala nee na buum ba du firinciku, te wallahu samiun alimun, ku dégg lépp la, te it ku xam lépp la, moom Borom bi subhanahu wa taala. Ñeenteelu naaqit bi, muy ñeenteel bi nga xam ni dafay firi ak ngëm, dafay génne ni ci lislaam, Mooy nga gëm ni am na lu gën, yoon wu gën, yoon gu gën a baax, bu gën a mot yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga jàpp ni am na doxalin bu gën a rafet doxalinu lislaam. Jàpp ni am na civilisation bu gën a baax civilisation l'islam. Saa boo jàppee loolu, loolu da lay génne ci lislaam, duggal la cib kéefër. Sunu borom tabaraka wa taala nee na: fala wa rabbuk laa yuminuun xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu tasliman. Nga gëm ni lislaam moo gën a rafet àtte, moo gën a rafet ab doxalin. Mel na ni soññe ci liggéeyu jumaa ji jot na, bu ci kenn xeeb, bu ci kenn yéem. Di woote waale ci liggéeyu dimanche bi, incha allah. Pavé yi dañ koy continuer, incha allah. Bu ko defee ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, ku ci am loo ciy def nga joxe ko, ak saa boo mu jekkee ci sa loxo it nga indi ko fii ci liggéeyu jumaa ji, ndax aajo woon nañu ko. Liggéey la boo xam dañoo bëgg lépp àgg, incha allah. Ñi nga fële ci sowu jumaa ji, di jaajëfal ñëpp ñi ci def seen alal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel. Xam ni àtte ak doxalin ak tëralin amul bu ci dàq lislaam. Lislaam rek moo ci rafet. Moo tax sunu borom giñ ci boppam: fala wa rabbik, giñ naa ci man mi bind jaam ñi, laa yuminuun, doo leen gëm mukk ngëm gu mot, ngëm gu leen di jëriñ tey ak ëllëg, xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum, lu dul ni da ngeen a àtteloo Yàlla ci loo xam ni moo dox seen diggante. Summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt, te it doo leen am benn ñagg-ñagg ci àtteb Yàlla. Yàlla bu àttee wala àtte Yàlla bu taxawee, waroo choisir beneen àtte bu wuuteeg àtteb Yàlla. Gis ngeen àdduna ni muy doxee tey, ñi ngi ñu nax ci yeneen àtte, di ko nax sunu njaboot. Dangay gis miraas su jotee, ñu laaj concerné yi ne leen miraasu charia ngeen bëgg wala miraasu tubaab yi. Nga gis jigéen ñi li ci ëpp ñu nax leen ba ñu tànn beneen àtte miraas bu dul miraasu charia. Naka noonu it ci wàllu sëy yi, saa bu ñu waree dem ca ña façon sëy ya ngir ñu dox seen diggante ba lu ñaaw du am, même fase buy am mu rafet, dangay gis dañu choisir beneen yoon, dem àttewu ji ci li nga xamante ni mooy tribunaux yi ak yeneen yoon yoo xamante ni moom la ñuy jël wolis l'islam. Bokk na ci xam ni bépp àtte bu dul àtte lislaam wala bépp loi bu dul loi islam, jullit bi waru ko jël, ndax lislaam moom rek mooy àtte bi baax. Beneen bu dul moom, lislaam dafa jàpp ni àtte ay ignorant lañu, ndax ki mën a àtte mooy ki xam jaam yi. Alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Ki mën a àtte jaam yi mooy ki leen xam, mooy xam li xew ci ñoom, moo xam li baax ci ñoom, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Keneen ku dul moom, yow da nga ignoré lu bari ci nit ñi, moo tax boo àttee rek tooñ. Moo tax sunu borom ne: afa xukmal jahiliyati yabghuun wa man ahsanu min Allahi xukman li qawmin yuqinuun. Sunu borom ne ndax àtte ignorant yi ngeen di bëgg, moom ngeen di préféré. Yàlla ne kan moo dàq àtte, kan moo gën a rafet àtte ci Yàlla? Tontu bi mooy déedéet, Yàlla moo dàq àtte ñépp, àtte moo gën a maandu, moo gën a jub. Sunu borom ne képp koo xam ne da ngaa fas ni am na àtte bu gën a baax sama àtte, yow génn nga ci lislaam. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun. Képp koo xam da ngaa fas ni am na àtte bu gën a baax, bu gën a jub àtte bi Yàlla, Yàlla nee na yow nekk nga ku génn ci lislaam. Juróomeelu naqit bi mooy nga bañ dara ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, njubub yonent bi mu am loo ci seppi nga bañ ko, nga ni li yonent bi indi baax na, waaye lii daal man d'accorduma ci. Loola loo ko xeeb-xeeb da lay génnee ci diine. Ndax naafeq ya seen ñàkk fas ak d'accord ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla qualifié leen ay naafeq, ndax seen biir xol Fasuñu ni dañu ànd ak yonent bi ci la yonent bi digle. Moo tax doonoon nañ déclaré ci kaw ne ñoom ay yow ay yonent bi, waaye Yàlla ne leen ñoom ay yéefar lañ. Moo tax sunu borom ne: iza jaaka al munafiquun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu inna al munafiqin la kaazibun. Sunu borom ne naafiq yi dana ñëw déclaré noonu ci kaw ne la yow ay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ne ah kay, man xam naa ne yaay yonent bi, waaye naafiq yi seen biir xol gëmuñu loolu. Moo tax jullit bi boo nee ci kaw jullit laa te doo atte wa atte yonent bi wala d'accord ci li yonent bi indi, loola da lay dugal ci buntu naafiq. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Juróom benneelu naaqit bi mooy ngay yëjj lenn, di saboter lenn, di minimiser lenn ci li nga xamante ni moom la islaam indi, yonent bi salaa salaam jàngale ko. Mboolem loo xam ni lu symbolique la ci islaam, lu Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàngale ko, boo koy doyee dil ci ay fo ak ay kaf ak di ko jël di ko moke, loola da lay génnee ci lislaam. Ndax lislaam amul dara luñ ci fowe, ndax luy jubal doomu aadama la, lu koy defar la, lu koy texal la tey ak ëllëg. Moo tax ña ko defoon ca dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk di yëjj ci lenn ci ay saxaaba, Yàlla daf leen a dàqal ab ngànt fër ginnaaw bi ngeen déclaré ni ay jullit ngeen. Yàlla ne leen: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Yàlla ne leen: waaw, yéen Yàlla ak aayaam yi ak yonentam bi ngeen nekk di yëjj di ko moke, tey bu leen wut benn ngant, faqad kafartum ba'da imanikum, nekk ngeen ay yéefar yu wér ginnaaw bi ngeen neewee yeey ay jullit ngeen woon, waaye ba ngeen mokee dara ci lislaam, moke lenn ci ay jullit, loola génne leen ci lislaam. Moo tax ab jullit warta nangu ñu koy feeñalal lenn ci ay théâtre ak ay film ak xeet yu mel noonu yuy fowe lislaam. Comme ni ngay gisee ab nit boo xam ni day sol yére boo xamante ni boo ko xoolee jullit nga war a gis ci moom, muy dugg ci ay bërëb di fecc di way, ñu koy tuddee kii kat ab jaamu Yàlla la, waaye jaamu Yàlla buy kaf la, buy fo di fecc di dugg ci ay caaxaan. Kooku loolu ab jullit waru cautionné loolu, di ko seetaan ak di ko dooleel. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala dafay xamle ni ñi kàccoor yi ñooy def loolu, ñooy jël jullit ñi di leen kekkantoo ak di jël li ñu moom di ko teg ci pénc mi ci anam boo xamante ni anamu kafe ko la, fowee ko, minimiser ko, di ko dugal ci buntu caaxaan. Moo tax sunu borom ne: inna allazina ajramu kaanu min allazina amanu yadxakuun wa ida marru bihim.